Sall su demee ba jàpp Ousmane Tounkara menace la ci moom, c'est parce que fu mu toog moo dëgëru, parce que calculé wul. Parfois am na geste yoo xam ne boo ko defee da lay gën a créer ay ennemis, parce que sénégalais yi am na fu ñu tegoon Macky Sall, mais de fur et à mesure muy dem di def yëfi xale, di def yëfi cuune, def yëfi cuune, dem ba ñi ñëpp bañ ko, détesté ko. Su jàppee que ne nag jàpp Ousmane Tounkara, porté ko plainte, ko jiiñ ko terroriste, ba xëy na sax ñu yóbbu ko ci Sénégal, loolu moo koy permettre mu des ci nguur bi, ma ngay nax boppam. Su baaxee nag baax na, waaye su bonee bon na. Sénégalais yi bëggatuñu, doyal nañ sëkk. Li nga waroon def yow Macky mooy nga négocier ba jeexal sa mandat bi, nga dem sa yoon. Fu mu toll nii nag atteindre nga xolu sénégalais yëpp, ñëpp ñëpp. Amul benn sénégalais tey boo xam ne mu ngi ci àdduna bi te xolam neexul. Ñëpp la seen xol naqari ci li xew, te am nga ci part de responsabilité bu mag nag. Boo jàppee nag boo daggee boppu Sonko wala dagg boppu Ousmane Tounkara wala dagg boppu Karim Wade wala Macky wala Khalifa Sall, yeneen du judd, yaa ngay nax sa bopp. Boo daggee benn 50 judd. Man mosuma def vidéo, c'est la première fois tey ma def vidéo pour wax la. Boo daggee benn, 100 dana judd, te man maa la ko wax. Te li ngay def ni doo ci am ndam mukk, doo ci am ndam. Même boo jëlee Ousmane Tounkara sax yóbbu ko Sénégal sax, doo ci am ndam, defet rek nga ciy am, parce que bu ñëwee Sénégal la lay gën a sonal. Li nga doon bañ moom boobu la koy mën a def nag. Moo tax ma lay ñaan nga delloo si sa xel yow président, te nga xool sa entourage nag, parce que ñu ngi lay dugal ci lu bari. Man dama xeex ngir yow nga falu, man dama ñàkk suma xaalis ngir nga falu. Rëcc ko nag bu baax, di baalu ak sénégalais yëpp nag ci li ñu defoon maître Abdoulaye Wade.